Sa turandoo moo waxoon ni loolu ñuy wax ab ñol ku koy jëfandikoo xaw ma lan xaw ma fan da waaye yomal xiyaam doo siiw. Sëñ Fallou ko waxoon ni que loolu ñuy wax ab ñol ku koy jëfandikoo xaw ma fan waaye yomal xiyaam doo siiw. Day wàññi ak leer nan bàyyi yooyu. Wala ngay ñëw ñu ne day naan nga si mu ne def naka meew, bu ko mënoon naka def meew naan kay moo gën sàngara la naan de. Yooyu dara, yooyu xeet yi ñu la rek. Yàlla kenn du ko duural, Yàlla kenn du ko duural, nan bàyyi yooyu. Gis nga complexe amul ci mbirum suñu borom. Dama lay wax ni complexe amul ci mbirum suñu borom. Sàngara si nga xel ni moom nga naan, sàngara nga naan, nit ñëw nga soppi da ngaa sopp bët yi rek, saaru ñu la rek, mu mel ni ku téye këyit, aw këyit dagg ko ba mu mel ni doy ni 200, mu boxam boxam am def na xool nga ngay muy 200, aw këyit képp la. Lii wane ni këyit la na yàgg, boo demee doo jënd de. Boo koy bàyyi bu subaa boo ñëwee da ngay mu sopp ko këyit woowu, këyit woowu dong la woon, sa bët soxum bët moo sopp ko rek. Kon Yàlla kenn du ko duural. Yonent yi ñemewuñ ko, gaa yi baax yi ñemewuñ ko, xalaatuñ loolu laa wax. Nit ñi nag dañuy jeyee, dama lay nii danoo ak wilaaya moom dafa yomb ci ñoom ba nga xam day mel ni ni wute xaalis noonu lañ jàpp nag wilaaya noonu la mel. Wilaaya melul noonu. Wilaaya ñi nga xam ne am nañ ko sax doo dégg ñu wax ko, yaa koy xamal seen bopp. Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee woon na am na ñoo xam dañ ko dafa nekk ci ñoom ba noppi ñu xam ko, am ci ñoo xam dafa nekk ci ñoom te xamuñu ko, am ci ñoo xam dafa nekk ci ñoom waaye nit ñi xam nañ ko te ñoom te moom xamu ko. Sëñ Abdou Khadir Mbacké nag ak wilaaya dafa nekk ci moom nag mu xam ne moom la. Loolu la sëñ Abdou Lahad seere woon ci moom. Sëñ Abdou Khadir laa mu sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad dañu woon sëñ Abdou Khadir dafa bokk ci wàllu yi nga xam ni danoo nekk wàllu yi nag xam ni wàllu yi la ñu ñoom. Sëriñ Samba yi ñëw na Njaareem ci sëriñ kañ ñëw jaw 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 dafa ñëw Njaareem seet doon siyaar sëñ Mor Mbay Cissé. Sëñ Sambay laa wax. Sëñ Abdou Majid Diop moo ma ko wax, nee na maa ngi toog moom daal sëñ Mor a ko yoroon, ne dama toog sëñ Sam ak si nuyoo di siyaar sëñ Mor Mbay Cissé, mu tegal ko bag ni ko toogal, mun ko déedéet bàyyi ma toog ci suuf, mun ko toogal ci kaw. Xam nga sëñ Mor niñ meloon. Sëñ Sam ne ko bàyyi ma toog ci suuf, mun ko yow wëliyu nga, sa bàyyi wëliyu la, wëliyu nga, sa bàyyi wëliyu la. Nee na ñu ngi toog, sëñ Sam muuñ toog ci kaw siyaar ko waxtaan ak moom door a dem. Gis nga li ma la wax, moo tax nit ñi mën na koo gis ci yow xam ni wëliyu nga te doo ko xam, mën naa nekk. Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko wax. Wala nga mun nga doon ko xam ko yow, wala nga doon ko doo ko xam. Waaye ba mu andee loolu nag da koo seere sëñ Abdou Khadir Mbacké. Sëñ Abdou Khadir Mbacké wëlii la te xam na ni wëlii la. Moo tax daan wax naan su ma amee soxla, su ma ñëw dëgg-dëgg bëgg mu gaaw, sëñ Abdou Khadir moom ay ñaar ba sëñ Chouaïbou. Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo wax loolu, mais soo amee yitte ju rëy ji nga xam ne bëgg na mu gaaw, sëñ Abdou Khadir la koy ñaanloo wala sëñ Chouaïbou Mbacké. Te moom mi wax borom jamono la. Loolu moo wax borom wilaay day nangulaate, day nangulaate. Kon ñu góorgóorlu su ko defee ngir jeexal, bu fekkee ni am ndax waxtu koor la xam naa te xam naa njóobeen yi ñoom ñu ngi xool montre yi, waaye 6 heures moins rek.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh, kon ñu tàbb ci laaj yi. Sëriñ Xaadim kii dafay laaj ni diggante Sëriñ Touba ak Nuuru Daarayni, laajaat ni alamani Allahu alim mimma yasaw min ulum ak alamani al-ghayba hatta surtu muntabihan. Ñaari bay loolu laaj ak Sëriñ Touba ak Nuuru Daarayni.
Xam naa bala muy ñëw ci laaj yi ñëw jotal tuuti rek say imam toog, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, sëñ yéer yi rafetlu jotaay bu baax, leen jox seen wàccuwaay, ñaan Yàlla na ko sëñ Mor leen siyaar bu baax a baax, sëñ Malick Fall di nuyu bu baax sëñ Maguette. Fan yi moom xam naa moom koor gi daa xaw a jàpp xanaa. Maanaam sëñ Mbacke Madina mi ma dendal doomi sëñ Abdou Sakkoor Mbacke la, waajur moom lañ tuddee sëñ Abdou Sakkoor, Abdou Sakkoor mii toog nii. Maanaam biñ ko koy tuddee Fekk fi baayam. Da wax ne bu juddoo di góor nan ma ko tuddee Sëñ Abdu Sakkoor. Avant muy juddu fekk na baayam gaañu, ñu tudde ko waajuru kii toog. Sëñ Mbàkke Madina mu ngi nekk Mbéy di fa jàngal alxuraan, nekk sëtu sëñ Touba, nekk borom xam-xam, nekk ci li ko maamam digaloon. Soxna maam xarime kóllëre gu rëy danoo boole maak moom, ndax magam sëñ Abdourahmane mi mbokkal ndey ak baay ñoo bokkoon benn daara, maa ko yoroon. Kóllëre gu rëy danoo boole. Kon jotaay bi moom am nañ ci mbégte lool. Keroog maa ngi koy wax ni ko xeebaloo taalibe yi seen dara, lépp lu xew rek suñ la ko waxee dinañ la gis nga teew. Kon nag doomi Sëñ Muntaxa la, waaye borom këram sëñ Modou Mbakke ñu kóllërente bu yàgg yàgg yàgg, defe naa waa Kayar xam na ko. Kon ñu ngi sant bu baax seen jotaay ak seen tax teewaay, di feddali kóllëre bu baax a baax. Waaw.
Sëñ Fall, maa ngi jégalu bu baax. Addi ji moom damaa bëgg li ngeen dajalee soxna see dugg naa ci biir loolu. Ndax man njabootu Sëñ Tuubaa bu jigéen ñi fu ma fekk ay sëñ laa leen def. Wallaahi. Addi ji lépp li ngeen jox soxna si doy.
Jërëjëf Mbacke. Kon ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi, Serigne Touba ak Nooru Daarayni. Laaj bi nag xam daa matul nag, damaa xamul lu mu ci jubloo laaj. Waaw, bu dee comme foofu la yem. Nooru Daarayni de moom xas la ko am, Sëñ Touba ko bind, tudde ko Nooru Daarayni. Loolu ma ne naka cee leer. Am na it lu mu ci waxoon, dafa mos la laaj tur wi la mos a laaj ni leen ndax xam ngeen lu muy tekki. Ñun kam mooy leeru àdduna ak alaaxira, ndax ñun dañoo jàpp ni bu ne Daarayni rek mooy àdduna ak alaaxira, kërug àdduna, kërug alaaxira. Sëñ bi ne mu àdduna du kër, ñaari kër rek ñoo am te ëllëg yowmal xiyaam la, kërug àjjana ak kërug safaan ba, ñaari kër yooyu ñoo am. Daal ni Nooru Daarayni li muy tekki mooy leer gi nga xam ni moo lay fegal sa kërug safaan ba di la yóbbu ci kërug àjjana ga ëllëg, mooy Nooru Daarayni, loolu lay tekki. Comme laaj bi moom foofu la yem, laaju ci loolu muy Sëñ Tuubaa ak Nooru Daarayni, moo tax ma ñambaas loolu. Waaye Nooru Daarayni moom xas dala goom Sëñ Tuubaa ko bind. Beneen bi.
Allamani Allahu alim mimma yashaa min ulum.
Waaw, mu ni Yàlla xamal na ma ci ay xam-xam ya lu ko soob. Loolu nag xafistu ma sina ani dafatiri falaa takun an xidmati bi fatiri. Li ma ta xam lépp xam naa ko ba xam lu nekkul ci téere yi. Takkal sa ndigg nag di ma liggéeyal, sa njariñ foofu la nekk. Ndax dégg ngeen wax ji, maanaam liggéey Sëñ Tuubaa moom amul aalim, amul wëliyu, amul xut bu xaw su amul dara. Takk sa ndigg liggéeyal Sëñ Tuubaa rek jariñu ci moom. Waaw, Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko mooy suñu njariñ suñu diggante ak moom. Loo ko bëgg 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 te liggéeyaloo ko, boo dee murit laa wax de, boo jébbaloo ci moom jariñoo ko ci moom, faaw nga takk sa ndigg liggéeyal ko. Ak ban?
Allamtani al-ghayba hatta sirtu muntabihan.
Mu ne Yàlla xamal nga ma lu fàddu ba mu mujj nekk ku yeewu. Sëñ Tuubaa nee na kenn mënu maa nax. Xam nga dañoo waxoon ci man la foofu sëñ bi mu ni wal turi ni daqaay xel asraar yi min am ni ka naa fi yoon waar. Yow Yàlla lu mbóot ruq-ruq wan ma ko, ndax gaa yi yëpp jubul, ku ñëw naa xam sa mbir. Fii ne tappale yëpp sëñ bi xam na ko toog. Dama ni tappale yeeg yëpp sëñ bi xam na ko toog. Lu mbir ruq-ruq rek wan ma ko. Moo tax nit daa jox na ko àddee mu delloo ko, mu won ko ginnaaw, mu ni kii seytaane da ko mos a yàqal te da koo jaarale ci jigéen. Wala lu ñu wax rek. Gaa yi nag ni léegi moom boo toppee sëñ bi loolu neex defal. Sëñ bi waxul loolu de. Ak ban? Waaw, jërëjëf. Loola neex defal boobu, comme topp nga sëñ bi loola neex defal. Lu sëñ Modou Moussa Mbacke ñimuwul, sëñ Fallou ñimewu ko, doomi sëñ Tuubaa yi ñimewu ko, ñamu yar ñimewu ko, njaboot gi ñimewu ko, nga ñime ko yow aj ko sëñ bi, yaa ngi nax sa bopp. Jub xoj. Dama ni boo doon dox bi ba gis poto lampe bu dëng joy, danga naa moytu poto bi. Saa yoo ko déggee rek daa dëng, waaye poto lampe bu jub xoj kenn du leen moytu poto bi, doo ko dégg. Lu dëng lu ne da nga koy moytu. Na miir bi jeng rek.
Saa yi fii ñu toog wóorul ndax miir bi dafa dëng nan dem, waaye miir bu jub xoj doo ko dégg. Mën ngaa toog ci biir lal ak basang tàmbale na attaaya di naan, daa jub xocc rek. Lu dëng rek moytu ko. Baas bi bu dëngoon léegi ñu génn, jub rek. Loolu sëñ bi soxla ak ban. Waa gis nga néew bi sax xëñ xon gën na koo fedd, néew bi sax day jub. Yenn saa yi nga dégg ñu ni nit buñ ko miraasul buñ demee ci bàmmeel du tàlli, man leen laay laay suuf daa diis de, suuf ku mu war di nga tàlli ñaa yi. Ku ne miraasul la nga war a jot doo ko jot. Cër boo mën a am buñ la miraasul doo ko jot. Su la miraasee nga doo ko jot. Mën ngaa jàkkaaroo moom nii ba jub ko waaye doo yegg. Su la miraasee nag ñu teg ko sa loxo. Loolu la ñu wax. Waaye tàlli moom suuf ku mu teg sa kaw di nga tàlli, daa diis ak ban.
Mu ni raafaqtani musayyan lil janna daaril xaraar wal muna wal minna.
Waaw.
Raafaqtani.
Mu ni ànd nga ak man gunge ma ba àjjana. Damaa xamul nag la jiitu bay de alxuraan lay wax wala yonent bi wala lan. Dina am lu ko jiitu nag loo xam ne am na ci lu muy wax. Waaye la mu wax daal, waaye waaw, mu ne yonent bi ànd nga ak man di ma gunge ba àjjana, loolu la wax. Sabaxtu xayriya ilal jinaani maa nabi xuraysi rabbinaani. Nee na yomal xiyam maag yonent bi ñoo jiitu àjjana. Waxi sëñ bi laa wax de. Sabaxtu xayriya istisna, sabaxtu xayriya ilal jinaani maa nabi xuraysi adnaani. Nee na maag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñun ñaar ñoo jiitu àjjana ëllëg yomal xiyam. Kon nag ànd nga ak man di ma gunge ba àjjana mooy loolu rek ak ban.
Mu ni Nuuru Daarayni fan la ko sëriñ bi taalife ak ban baxru la ko tege?
Rajas la am nañu wax nag njaareem, waaye njaareem daal la feeñee. Fa mu ko taalife nag mënuma koo xam, ndax sëñ bi yenn saa yi mu taalif fenn téye ko lu yàgg génn ko. Mu mel ni ku bindu bataaxal bind ko Kayaar dem ba Dakar wane ko, ñu ne Dakar la bind bataaxal ba, dëgg du fit la de. Waaye fa mu génn nag mënees na ko wax njaareem lañ ko gisee. Waaye fu mu ko bind moom gisuma ko sëñ bi bind ko ci xasida gi. Comme gisuma at mi moom mënumaa doon, waaye njaareem daal la feeñe moom. Du man nag njaareem la ko bind ndax wóoruma, waaye njaareem la feeñe. Rajas la ko tëggee ak ban.
Waaw, bii des moom jërul yàlla rek, bu xoolee téere bi rek dina xam bayit li ñaata bayit la. Dana ko bi des la ni ak ñaata bayit la, man la bu xoolee.
Waaw, yooyu moom boo jëlee xasaay gi di lim rek, comme yaa ngi xasida gi moom del lim di compter rek, léegi nga xam bayit.
Léegi nee na ci dafa war ba ngoon, nee na ko bañ lekk sarax maa dugg jàll nag bu jàllee ne ma koor ba la dugg.
Jéggal nañ ko ko, mook essence bu la dugg ñooyam, ak farine bu la dugg, poussière bu la dugg, ak nga xëddoon am lu takk ci bëñ yi, leen saa day am ngay dem bay tisbaar nga julli ba noppi di sàqamti ko rek far nga yëg ne am na jóge ci bëñ yi daal jàll, dara jéggal nañ la ko, yooyu yëpp dara nekku ci, sa koor baax na. Ak ban.
Mu ni maanaam sujjóot lan lay jëriñ ci yoonu murid sujjóot?
Sujjóot doomu aadama warut a gis boppam, warut a rëy. Te sujjóot ki kay def ñàkk rëy lay tekki. Ka ngay sujjóot da ngaa jàpp ni moo la gën, te noonu la baaxee nag, koo gis jàpp ni moo la gën. Booy sujjóotee ka ngay sujjóot da ngaa jàpp ni moo da ngay barkeelu ci moom, gis nga baaxam. Kon gisoo sa baax ak baaxam nga gis, te loolu soxla ci nit. Kon benn njariñ a ngoog bi ci topp nag daa nekk aada yoonu murit. Foq mbaxana, su muy dàll, aywa raam, joxe ñaar loxo, sujjóot dafa bokk ci ay ëdëb, ay teggin, dafa bokk ci teggin yoonu murit, moo tax ñu koy jëfandikoo. Ak ban.
Waaw, mooy maanaam noddu fan lay doone sunna ak fan lay koy soppe ak fu muy xaraame?
Waaw, nodd de dañuy bañ ba jàppul di ko def, sib nañ ko ci yow, waaye boo jàppee mën nga koo def. Nodd nag amul waxtu, saa yu ne mën nga ko def, waaye dafa am nodd gun gën a taamu, mooy noddu waxtu. Nga xam ne waxtu jot na nga noddu. Noddu googu moom daa gën a taakiit. Noddu yëpp sunna la, waaye day nekk taakiit. Waaye noddu li muy nekk taakiit yëpp ci waxtu woowu, liqaam a ko gën a nekk sunna su mu akkada, ndax yooyu yëpp ay sunna la, waaye liqaam sunna su mu akkada la, ndax saa yooyu julli di nga liqaam, te bu la neex nga julli doo nodd. Moo tax da koo gën a dëgër. Su boobaa nag noddu boo koy def na fekk nga laab, Muy benn. Nga jullu penku, muy ñaar. Bu fekkee nodd gi nii nodd pour jullee tax ma laa wax nag, waxuma ngay dox nag di nodd nii rek. Bu la neex nga ne ci àll yow dong julli jot nga nodd, mën ngaa ko def, parce que neen boo ko noddee ñu dégg nodd gi, ña koy dégg dinañ xam ne kon waxtu julli jot na. Bu même temps doon sax du yow du kenn du ko dégg it, bu la neex nga noddu, ndax jinne yaa ngi lay dégg, ndax daa am jinne yu gëm yu ànd ak yow foo ne ñu nga fa, boo noddee ñu ngi lay dégg. Kon noddu soo jàpp lan la koy aaye, waroo koo def, ndax dafa nekk baati Yàlla yu sell. Soo koy def da ngay jublu penku. Su ko defee nag benn nodd du farata, nodd yëpp sunna rek lay doon, mais nodd amul maqaamum farata, sunna rek lay doon. Ak ban?
Waaw, nee na tamit dafa bëgg nga yokkal ci biir leeral ko ci maanaam ni ñu koy defee, ndax dafa am baat yoo xam ne tey jii dañ koy maas te boo ko tudd day soppiku.
Noddu da ngay jasam, liqaam da ngay daaneel masque ya. Noddu allahu akbar, allahu akbar mooy nodd. Liqaam allahu akbaru, allahu akbaru, gis nga doone akbar. Saa yene booy liqaam ni allahu akbar rek yaa ngi nodd. Allahu akbar, allahu akbar mooy noddu. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu doo wax ashhadu an, déedéet. Nun googu da nga koy idgaam ca laam nga ca kanam, laam nga da nga koy sadda mu am madda, nun gi kenn du ko jàngaale. Doo wax an, da ngay yàq, al ngay wax, da ngay bàyyi nun gi jàng idgaam ba ca kanam muy la muy sadda ga. Ashhadu al laa, da nga koy xëcc bu baax, madd la, ndax alif gi ci kanamam moo tax. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gis nga dooni ashhadu anna Muhammadan doo ko wax. Tanwin googu genn masque, benn masque bi doo ko jàngaale. Benn masque ba nekk ca raaga ñu sadda ko, raaga raag Rasulullah gi dañ koy sadda. Kon subaa benn tanwin bi doo jàng benn bi, da ngay jël benn masque bi dóor ko ca sadda ga ca kanam, muy ashhadu anna muhammadar. Gis nga dar, ashhadu anna muhammadar Rasulullah. Hayya ala salaa, yaa ko hayya gi ak salaat gi boo xoolee ñaari xaraf dox na seen diggante, alif ak laam. Alif ak laam ko kenn du ko jàngale, parce que boo nee xayaa da ngay xëcc, amul xëcc. Sadda ga nekk ca saat ga moo tax li ne ci diggante bi yépp kontu. Hayya alas, gis nga hayya alas, ayin laam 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 xëcc liif laam yépp. Boo nee ala rek ñaari liif ak laam ga nekk salaat ga doone hayya alal. Soo ko waxee rek da ngay yàq laam la yanara googu amatul liif gu aj, liif ak laam ga kontatul. Hayya alas ngay wax, alas, hayya alas salaa, hayya alal ba tey falaa. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Bu dee da ngay salaatu, asalaatu xayrum dooni xayrun, xayrun ñaari maska la, miim nga ca kanam am sadda, mu am tanwin moom ci xayrun ji nga bàyyi benn ba def koy idgaam, xayrum ngay wax xayrum, asalaatu xayrum minan, gis nga minan naw mi doo mina, minan naw mi. Léegi nag nga ni asalaatu ni tekk, da ngaa war a noyyi ab diir, xayrum aywa minan naw mi, waaye boo bu mu gaaw, asalaatu xayrum minan nawmi, noonu lañuy nodde. Liqaam nag ñu bari dañ ciy daanu. Allahu akbar, allahu akbar, daanu nga bu yàgg, yow yaa ngay noddu. Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Bu mujj bi rek mooy am jasam. Kon nii la ñuy nodde, nii la ñuy liqaame. Ñu bari nag moom wax dëgg Yàlla noddu liqaamu.
Jërëjëf. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Khadim, waxtaan wi leer na lool. Waxtaan wi leer na lool, Serigne Khadim, te tege na ci xam-xam. Yow sagu Yow sagu waa réew mépp nga, rawatina waa Kayar. Mu fa wàññi rajo yi tuuti rek, rawatina waa Kayar. Kon ñu ngi ñaan suñu borom guddal soo fan lool te may la wér ak ku la ko yéene ci barki Sëñ Tuubaa, ndax yaa ngi jariñ nit ñi ci diine bu baax a baax, yaa ngi leen di jariñ ci lislaam, yaa ngi leen di xamalaat fi ñu war a mën a teg suñu tànk. Kon boo fi yàggee suñu njariñ lay doon. Kon yàlla na fi yàgg lool te wér ak ku la ko yéene ci barki Serigne Saliou. Sëñ Fallou sant na la lool, gërëm na la. Xam naa kàddu bi dama la koy jox nga gën a sant mbooloo mi fi teew rek. Wax dëgg Yàlla, lii mooy diine, lii mooy lislaam, ndax jotaay yu mel nii suñu sañoon chaque jour dafa war a am, ndax su luy amul rek leneen am, suñu newul ci lii ne ci leneen. Ne ko Sëñ Muntaxa Mbàkke waxee rek, nee na àdduna moom ku fi nekk faaw nga sonn, moo xam nga sonn ci lu baax wala nga sonn ci leneen. Kon nag yàlla na Yàlla defal lépp lu ñu sonn mu doon suñu njëriñ àdduna ak àllaxira, di sonn ci lu Sëñ Tuubaa bëgg. Kon ñi ngi santaat bu baax Sëñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal moom itam Yàlla gën a wéral cër yi bu baax, gën la fee bàyyi ba nga gën a mën a liggéey Sëñ Tuubaa ci daara ji. Di ñaanal soxna Maam Xari Mbàkke, di nuyu bu baax it waaw sëñ Mamadou Diaw, ñu ngi koy siyaare bu baax, di nuyu mboolem ko fi teew rek. Sëñ Fallu nee na mi ngi sant Sëriñ Fallu mi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàpp na ci liggéey bu baax, bis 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 baax.